أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi ñuy bàyyi xel ci seen chaîne YouTube yi di Yaatal Xeltu Yin wala MDTV, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi am mbégte fas yéene ànd ak yéen ci seen fukkeelu jotaay ak ñaar ci jotaay yu ñu jagleel waxtaane reñaan gi. Cette fois-ci, le prophète va à la rencontre de son Seigneur, le prophète, paix et salut sur lui. Kon tey ñi ngi bëgg a waxtaane yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fi muy dajee ak boroomam subhaanahu wa taala. Ci fukkeelu jotaay bi ak benn, muy jotaay bi weesu, ñi ngi taxawe woon fi Yàlla subhaanahu wa taala di waxe yonent bi naan ko: "Jege ma, jege ma." Fim naan ko: "Amaamaka, amaamak, udnu minni." Doxal ci kanam rek, avanceel ta nga jege ma. Ci noonu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di séqi jéego, jéego boo xam ne yóbbu na ko fu sori, ndax yóbbu na ko foo xam ne doxub 500 at la waroon a doon bu doon ci dox bu normal la. Ci noonu nag yonent bi day xaw a jaaxle. Ci jaaxle jaaxle boobu nag mu soxla ku ko apaiser, mu soxla itam ku ko remonter le moral, mu soxla itam ku ko jox une force psychologique. Mu mel na Yàlla subhaanahu wa taala itam taxawu na ko taxawaay boobu, ndax ma ngi koy wax lu dal xel, naan ko: "Yaa Ahmad, laa taxaf wala taxzan." Ne ko: "Yow Muhammad, bul tiit, bul jàq te bul jaaxle." Kon mi ngi koy apaiser, mi ngi koy jox force morale bi mu soxla woon, wala sax mi ngi koy remonter le moral, di ko jox force psychologique. Te loola lu am solo la ca tolluwaay boobu. Ci noonu nag yonente bi salaam nee na ci la sama xel dale, ma ànd ak ndëgërlaay bu am doole, raf-raf bi itam commencé waat nag di naaw ak moom, di naaw ak moom ba jegeel ko xadarab suñu borom bi. Ci noonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ba ma tollee ci xadarab suñu borom ba day, gis naa loo xam ne dépassé na xalaatu xel, dépassé gisug bët, dépassé déggum nopp. Kenn munta xalaat ba daj lu yéemee noonu. Nit ki itam lu mu bari bari ab gis, bu nee jàkk la ma gis, dana xam ne bët daloona, dana xam ne gis na lu mu mësul gis. Nit itam lu mu yàgg dégg, la ma dégg ci xadara boobu, bu nee toq ci noppam, dana xam ne noppam daloona, dana xam ne li muy yàgg dégg yépp nag, la muy dégg ak lam daan dégg na muy yéeme yéeme, li yo ko kawe ci bi yéeme waay. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam gisoon, dégg ko. Ca noona nag la yonent bi sallallahu alayhi wasallam jege Yàlla, jegewaay boobu nga xam ne ñépp a ko ci ñee, ndax na ko Yàlla nettilee moo dal xel, na ko Yàlla nettilee moo xemeem lu mooy lam waxoon ne: "Thumma dana fatadalla fa kaana qooba qawsayni aw adna." Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na benn degré de proximité ak man bu nga xam ne kenn kenn musu koo am te kenn dutul ko amati. Mu mel na dañ ko laaj ne ko degré de proximité boobu nu mu toll. Mu ne xool leen ko rek ci bant boobu nga xam ne mooy téye buumu fett bi, mooy téye élastique bi, ñu koy wax arc. Arc boobu nga xam ne ci ngay takk sa élastique wala sa benn caas, war a jël flèche bi teg ko ca élastique bi wala caas bi, jàpp ca bant ba, daldi tawwi lancé, daldi jam wala laneen xew. Nee na bant boobu, xool leen ñaari cat yi ni ñuy jegeyantee rek.
Man ngeen ci misaal proximité bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam jege na ko ak man. Kon noonu ñaari cati bantub fett bi di jegeyante, lu tol noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jegeyante ak boroomam, wala sax lu ko matut nag, wala lu ko matut. Kon loola ku nekk ko xemmeem. Ci noonu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla subhaanahu wa taala jël loxoom bu tedd ba teg ko ci diggante ñaari mbaggam bi, c'est-à-dire Dieu a mis sa main entre les deux épaules du prophète, paix et salut sur lui. Dafa jël loxoom mu teg ko ci diggante ñaari waggi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nee na bi ma tegee loxoom, xam naa ne loxo bi du loxo mbindéef, ndax yëgewuma ko comme yëgiinu kenn ci mbindéef yi tegoon loxoom ci man, déedéet. Waaye yaddu qudra la ak iraada, maanaa loxo la bu nga xam ne dafay symboliser kàttanu suñu boroom ak sañ-sañu suñu boroom subhaanahu wa taala. Waaye lu mën a am mooy ba mu jëlee loxoom teg ko ci sama diggante ñaari wagg yi, maa ngi yëg ni muy sedde ci sama xol bi, loxo ba na muy serale sama xol. Xam ngeen ne lool nag gisuñ ko fenn, ku lay teg loxoom ci mbagg ngay yëg loxo bi ni muy serale sa xol. Loola moom Yàlla subhaanahu wa taala rek moo man lu tol noonu, moo man lu yéemee noonu itam. Waaye nag nee na ci teg googu mu ma teg loxoom, ci la ma donnale, ci la ma inspiré xam-xamu gaa yu njëkk yi ak ñu mujj ñi ñépp. Waaw, maanaa da koo teg loxoom rek, mu mel ne àdduna bi mu sosoo, fa mu doore ba fam nar a jeexe, mboolem ñu fi mas a jaar, xam-xam bu ñu yoroon, Yàlla da koo dajale rek def ko benn say, daal di koy sol yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy ilmul awwalin wal axirin. Loola itam lu yéeme la. Moo tax itam yonent bi keroog ni mu bégee ëpp na. Waaw, ci noona xelam dal. Waaye am na lu mu waxaat lu yéeme. Nee na daal lieu bi nga xam ne ci laa daje woon ak Yàlla, muy alxadra al ilahiya, le royaume suprême de Dieu, bërëb boobu day dal na dalaay bu nga xam ne tekkaaral na, kalmu na kalmuwaay bu nga xam ne boo fa nekkee daal da ngay jàpp ne ñi nekkoon ci kaw suuf ñépp faatu nañ. Da ngay teg ne moom amatul kenn nit kuy dundati. Ndax lan? Bërëb boobu na mu dalee. Waaw, doo mën a imaginer mbindeef di dundati ci kaw suuf moom. Waaw, mu mel na yonent bi salaam yëg na lu yéeme, yëg na lu doy waar. Waaw, yonent bi salaam nee na Yàlla nag daal di may delloosil ak sama xel, ma ànd ak sama sago di xalaat. Maa ngi xalaat nag ne waaye honneur bii ma Yàlla jagleel, wàccuwaay bii ma Yàlla jagleel, daraja jii ma Yàlla jagleel, ah, wax dëgg Yàlla day neex na lool. Ci noonu nag am kàddu gu ko woo ne ko: "Yaa Ahmad, udnu minni." Ne ko: "Yow Muhammad, jege ma, jege ma." Waaw, ci noonu moom itam mu mel ne kuy nuyu Yàlla, ne ko: "Ilahi wa sayyidi wa mawlaay, anta salaam wa minka salaam." Mu ne ko: "Yow sama boroom, yow sama kilifa, yow sama sang, yow de yaay jàmm, te képp ku am jàmm, jàmm ji mu am ci yow la tukkee, ci yow la bàyyi ko." Yàlla woowati ko pour une deuxième fois ne ko: "Udnu minni, jege ma, jege ma, yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam." Muhammad daal di jege Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla ne ko: "Wa alayka salaam." Daal di koy fay fayin bu neex ci xolam, ne ko: "Yow itam Yàlla na jàmm nekk ci yow." Nee na ca tolluwaay boobu ak bërëb boobu rek laa dégg benn kàddu gu nga xam ne moo kàddug Abu Bakrin radiallahu anhu teg teg benn la, kàddug Abu Bakar carrément laa dégg foofu. Ma jaaxle nag, yaakaar ne Aboubacar moom mbaadu dafa ànd ci voyage bi. Ci laa laaj Yàlla subhanahu wa taala ne ko: "Amaana Abu Bakrin?" Ne ko: "Ndax Aboubacar dafa ànd ak ñun ci voyage bi? Ndax danga ko indi fii?" Yàlla ne ko: "Laa yaa Muhammad, anta fi makaanin laa yasiluhu Abu Bakrin wala gayruhu, lakin alimtu annahu laysa fi nnaasi ahabu ilayka min Abi Bakrin, fa asmaatuka mithla sawtihi kay laa taxaafa wa liyatma inna qalbuk." Allahu akbar. Bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam laajee Yàlla subhanahu wa taala ne ko: "Ndax Abu Bakar dafa ànd ak man wala danga ko indi fii?"
Yàlla da koo tontu, mel ne ku koy xamal boppam nag, ne ko yow yaa supérieur Abu Bakr, supérieur ku dul Abu Bakr. Mu ne ko gis nga fii nga am accès ñëw fi, ku dul yow amul accès ñëw fi, du Abu Bakr, du moroomam. Waaye nag dama xam ne mbooleem mbindee fii ci kaw suuf, Abu Bakar nga ci gën a sopp, bëgg ko. Te nit nag bu jaaxlee, bokk na ci li koy defal ñu boole kook ki mu gën sopp, mu nekk wéttalam. Moo tax nag fii nga toll ak wéetaay beeg jaaxle bi, ma bëgg nag sag jaaxle dañ. Moo tax ma indil la wala ma dégtal la kàddug Abu Bakar nga di ko dégg. Loolu rek la, waaye Abu Bakar moom agsiwul fii, ndax fii moom yow rek yaa fi am accès. Waaye loola itam day wane ne ginnaaw bu kimbaar muy lan, ginnaaw Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Abu Bakar itam mooy numéro 2 ci lislaam. Loola itam lu jar a bàyyi xel la, ndax Seydina Umar nga fa woon, Seydina Usmaan, Seydina Ali ak ñeneen ak ñeneen. Waaye ñoo ñëpp Yàlla daf fee teggi seenu kàddu, indi kàddu Abu Bakar di ko dégtal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir defale ko ko, ngir dalale ci xelam. Waaw, ci noonu nag la Yàlla inspiré yonente bi sallallahu alayhi wa sallam baat yim ko nuyoo, muy baat yooyu nga xam ne ñuy julli miin nañ ko lool ci taaya yi, muy attaxiyaatu wassalawaatu wattayibaatu lillah. Loolu la yonente bi salaam wax Yàlla, ne ko attaxiyaatu, mboolem baat yi tegtale nguur, yow Yàlla yaa ko moom. Wasalawaatu, mboolem acte yi ñuy def ci julli, yaa ko moom. Wa tayibaatu, mboolem baat yu sell yu yiw yi ñuy wax, yaa ko moom, yow Yàlla subhanahu wa taala. Mu mel na nag Yàlla dina respecté li ñuy wax àttem nuyoo fay. Moo tax Yàlla ne ko assalaamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakaatu. Mu ne ko yow mi nga xam ne yow la Yàlla tànn, sol la lu mu solul kenn, yow mi Yàlla déy, Yàlla na jàmm nekk ci yow ak yërmandeem ak barke. Kon yow mi Yàlla déy, Yàlla na jàmmi Yàlla nekk ci yow ak yërmandeem ak barkeem. Moom yonente bi salaam itam mu xam ne foofa bërëbu ñaan la, mu profité, mu exploité occasion bi, daal ne assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ne maa ngi ñaanal sama bopp jàmm, di ko ñaanal sama xeet, di ko ñaanal mbooleem jaami Yàlla yu baax yi. Ci noonu nag malaaka yi ñoom it daal ne ca tonet, daal ne ashhadu an laa ilaha illa Allah waxdahu la sharika lah. Ñoom itam ñu ne ñi ngi seede ne, ñi ngi témoigner ne benn buur rek moo am bu yayoo jaamu, jaamu ga di dëgg, ñàkk gaa jaamu di lore. Benn buur boobu mooy Yàlla. Ci noonu itam Yàlla moom itam daal di confirmer li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, confirmeel ko ne moom moo ko yónni. Moo tax mu ne wa ashhadu anna Muhammadan abdi wa rasuli. Loolu noonu la ko Yàlla waxe. Waaw, ndax bu ne abduhu wa rasuluhu rek day demee na neen. Moo tax mu ne wa ana ashhadu anna Muhammadan abdi wa rasuli, fa man ahabbaka faqad ahbabtuh, wa man kadabaka faqad baa bi ghadabi. Mu ne man Yàlla maa ngi témoigner ne Muhammad sama jaam la, sama ndaw la, te képp ku ko bëgg ma bëgg la, te képp ku ko weddi ku ne boo dajeeg man di nga xam ne weddi ko ndam nekku ci, ndax dinaa la wan sama mer ba nga yëg ne mere naa la. Mu mel ne kon yooyu ay kàddu la yu am solo yoo xam ne Yàlla subhanahu wa taala waxante na ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye yemu ca, waaye da caa toftal kàddu yoo xam ne mi ngi ci aaya yu siiw, mooy aaya yooyu nga xam ne moo tëj Suratul Baqara, muy amana rasul ba fa saar wa jeexee. Waaye liñ ci mën a tënk rek mooy kàddu yooyu ay kàddu la yoo xam ne buñ koy jàngat dañuy gis ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla da ko ciy jox ay garantie, da ko ciy jox ay garantie ci yërmande joo xam ne jagleel na ko xeetam wi. Ndax lu mel ne rabbana la tuwaaxidna in nasina aw axtana, muy lan? Yow Yàlla, Yàlla boo ñu jàppe bàkkaar bi ñu def ci fàtte wala bàkkaar bi ñu def ci njuumte.
Loola nag ak jagle la ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax waa banu Israila day saa yu leen fàtte masaana jàpp bañ def bàkkaar wala ñuy def bàkkaar boo xam ne ci njuumte lañ ko defee, Yàlla du leen ko xaaree àllaaxira, waaye da leen di wan ca saasa mbugal ci kaw àdduna, ci kaw suuf. Waaw, moom kay mbugal mi da leen koy wan ca saasa, immédiatement ñu gis ko ci kaw suuf, mu dal leen laata àllaaxira yi ñëw, laata faatu di ñëw. Nan la leen ko daan wane? Benn, mën na leen xiifal wala mu maral leen, xañ leen lekk wala mu xañ leen naan, selon na bàkkaar ba tollu rek. Waaw, moo tax nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na garantie bu doy ne aw xeetam moom kenn du leen mbugal ñaari yoon. Muy lan? Muy ñuy def bàkkaar, Yàlla di leen ko wan fii ba noppi di leen ko wanaat àllaaxira? Mukk. Moom kay da leen koy xaare àllaaxira, bu ko neexee mu mbugal leen ko, bu ko neexee mu jéggal leen. Waaw, moo tax mu allif bi ne: ida kaana nuqsaanu bi xasabi nisyaan, fa kayfa bi man yafcalu almunkara bi camdihi wa qasdihi wa fujurihi, fa shumuhu yacummu kulla al anaami bi qatci algaythi wa naqsi althimaari wa bil aafaati allati taqac. Nasalu llaha taala alafwa wa lutfa bina. Mu ne waaw, ginnaaw nag Yàlla subhaanahu wa taala da doon mbugal nit ki selon bàkkaar bi mu def ci fàtte ni mu toll. Waaw, léegi nag ki def bàkkaar moom te tey ko moom, kooku sanction wam nu muy toll? Kooku Yàlla mën na koo indil sanction bu nga xam ne sax du yam ci moom. Li Yàlla ne woon: wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa. Ki def bàkkaar te defe ko maa tey, di ko manifester, kooku Yàlla mën na koo indil mbugal moo xam ne du yam ci moom, waaye ña defutoon bàkkaar sax dañu koy yëg. Loolu mooy waral léeg-léeg Yàlla téye tawam, taw bi xaw a wàññeeku, wala soit taw am waaye gàncax gi, tool yi, mbay mi ni muy nangoo day xaw a wàññeeku, wala Yàlla indil ñu ay feebar comme genre ay épidémie yeeg pandémie yeeg mbas yeeg yooyu. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax def bàkkaar di ko manifester baaxul. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal, Yàlla jox na ko garantie ci ne aw xeetam moom, saa yu ñu juumee wala ñu fàtte ba def bàkkaar, Yàlla du leen mbugal ñaari yoon. Déedéet, di leen ko wan fii ci àdduna ba noppi di leen ko wanaat àllaaxira, mukk. Da leen di xaare àllaaxira. Soit nag bu ko neexee mu mbugal leen ci sañ-sañam, bu ko neexee itam mu baal leen ci yërmandeem. Noonu rek la demee. Waaye beneen bi mooy rabbana wala taxmil alayna isran kama xamaltahu ala alladina min qablina. Muy lan? Yow Yàlla, Yàlla boo siñenteeg ñun pacte bu nga xam ne dafay diis ba nga xam ne duñ ko mën a respecté, te saa yu ñu violé pacte boobu rek mën nañoo jural mbugal, mën nañoo jural mbugal. Ndax Yàlla daana def noonu ñi fi jiitu woon, ay waa banu Israil ak ñu mel noonu, signé ak ñoom benn pacte bu nga xam ne ñoom duñ ko mën a respecté, mu dëxlanteeg ñoom loo xam ne duñ ko mën a wormaal. Te saa yuñ ko ñàkkee wormaal rek, Yàlla mën na leen a mbugal. Mu ne comme lu mel noonu, Yàlla boo ñu ko teg, ndax Yàlla subhaanahu wa taala, yahud yi am na num jëflanteeg ñoom, ndax am na ñum ci mas a soppali ay golo, am na ñum ci mas a soppali ay mbaam xuux, te loola dara waru ko, dara dara tegu leen ko woon lu dul pacte bu nga xam ne doxoon na seen digganteeg Yàlla, ñu manqué ko de respect, maanaam ñu violé ko. Moo tax kon nag Yàlla bu ñu Yàlla teg lu mel noonu. Kon loolu itam beneen garantie la, beneen garantie la. Waaw, te itam ngeen bàyyi xel ne waa banu Israila saa yuñ masaana def bàkkaar, Yàlla subhaanahu wa taala da leen di weer ba ñëpp xam ne diw sàngam, doomu diw ak diw, def na bàkkaar tel. Nan la leen Yàlla daan weere? Muy ku ci masaan def bàkkaar rek, bàkkaar bi nga def, Yàlla da koy bind ci sab jë, da koy bind ci sab jë ne diw sa diw mii doomu diw ak diw njaalo na, wala sàcc na, wala naan na sàngara, wala def na beneen bàkkaar, wala jëw na, wala yu mel noonu daal, ñu bind ko ci jëwam. Su yëgee ne bind nañ ko ci jëwam ba tax muy rus a génn bañ ñu gis ko, Yàlla bind ko ci buntu këram, daal di bind ca buntu kër ga, mu ne fàng ñépp yi gis, mu ne diw sàngam doomu diw ak diw naan na sàngara, wala sàcc na, wala mooy naag jigéen gu ko daganul, wala góor gu ko daganul, wala jëw na, wala yu mel noonu. Loola nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu tinul, moo ñu ñaanal intervention suñu diggante ak suñu borom ba Yàlla may ko garantie ci ne lu mel noonu du ko tegati xeetu lislaam. Te loola mi ngi ko amee woon ca rañaan googu, ca yéeg ga ba mu dajeeg boromam subhaanahu wa taala. Kon nag Ci noonu la yonent bi ne waafu anna, waaw, waghfir lana warhamna anta mawlana fansurna ala alqawmi alkafirin. Waafu anna, Yàlla nag ñu jéllale, Yàlla nag ñu jéggal. Waaw, Yàlla nag ñu jéllale saa ñu defee bàkkaar, na nga jëflanteeg ñun ci njéggal, jéggal ñu ba noppi jéllale ko. Waaw, nag ñu suturaal itam. Waaw, nag ñu suturaal ndax yaay suñu kilifa. Ci noonu nag la ko Yàlla ne sodaqta yaa Muhammad. Ca bam ko waxee ne ko anta mawlaana, moom Muhammad moo wax loolu Yàlla. Yàlla ne ko sodaqta yaa Muhammad, ana mawlaakum. Mu ne ko nag fansurna ala alqawmi alkafirin. Waaw, Yàlla ne ko nangul naa leen ne maay seen kilifa, nangul naa leen taxawaayu kilifteef bi ma am ci yéen. Yonente bi salaam ne ko fansurna ala alqawmi alkafirin, nag ñu dimbule, nag ñu soutenir, may ñu kàttan ba yéefar yi du ñu am ci ñun ndam. Yàlla ne ko nasortukum ala alqawmi alkafirina ila yawm alqiyama. Yàlla ne dinaa leen soutenir, déjà sax soutenir naa leen ba keroog saa di taxaw, incha Allah yéefar du am ci yéen ndam. Tabaarakallahu mbokk yi, mën nañoo taxawandi fii, incha Allah beneen jotaay dina ñëwaat nag ci yonente bi salaam, ndax bët la gisee Yàlla wala num ko gisee ak gisin bi num demee. Incha Allah foofu la ñuy déparé waat bu soob Yàlla ba fu soob Yàlla. Ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.